الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bi mu njëkk a wax mooy jigéen ji wax ne diw dama siif njaaloog man, te diw moom mu wax di góor goo xam ne daal rafet diine ak mbaax rek lañ xam ci moom. Ba noppi nag gaawu koo wax, dana wax ca kanam su fekkee fa saasay saasa la ko wax, waaye bi mu toll nii mooy tomb bi nga xamee ne da koo yéex a wax mbaa boog ci gàttal daal du fa saasay saasa. Kon moom dañuy jàpp ne tooñ na waaju baax joojee, daal di koy caw caw yi ko waxal nit lu mel noonu, te mooy caw ko 80 yar. Ba noppi itam nag bu fekkee ëmb na danañ ko géttan boole ca, xanaa jàpp ne ëmb bi njaaloo dong la. Su fekkee ne ëmbul nag ca lañu wutee ci ndax des na ko géttan géttanu njaaloo wala dees ko géttan géttanu njaaloo. Wax ji gën a wóoru mooy waaw, daañu ko géttan géttanu njaaloo. Loolu mooy àtteb jigéen ji. Góor ga mu waxal loolee tamuy ku rafet diine ku baax moom luy àtte ba mooy dañu xam nañ koo tooñ rek, kenn du ko waatloo, rawante na ñu koy jéem a joxeloo can, xel xalaatu ko. Dañuy jàpp ne jigéen jee ko waxal loolu, caw jigéen ja noonee ñu waxe, moom nag moom dara du ko ci war, du can du leneen. Moom lay wax ci way wu sori wali naa waa ju baax jooje daal moom kenn du ko wax dara, dañuy jàpp ne tooñ nañ ko rek. Way woowu nag daa waroon a sës fii nga toll te sësaliwu ko fi. Boo demee ba àgg ca nga jàpp ne rek jàng naa ko tay ko baamu foofa. Su jigéen ji ne diw dey dama siif njaaloog man, te it nag gaawu koo wax, yaa ngi toll ci tomb yi nga xam ne waxu ko fa saasa. Bi yoon nag diw mooy mu wax day ko nu umpalee mbiram, xamuñu ko ci ak maandooku mbaax, xamuñu ko ca safaan ba. Foofu am na teqale, ndax dañuy seet ba xam jigéen ja xam nañ ko mu di ko jub, kuy jéem a jubal di moytu lu bon, wala dañ koo xam muy koo xam ne du wattandiku dara, kàccoore rek lañ xam ci moom, wala dañ ko umpale xamuñu luy mbiram. Muy ñetti tomb. Suñu xamee ne moom jigéen ji ci boppam lan ko xamee mooy ak mbaax ak wattandiku lu bon. Ba noppi daa am yaari wax yoo xam ne day wuute buñ teg ci kaw genn wuute gu ko jiitu woon. Mooy wuute boobu du ab yax bu ne fàng, waaye dañoo gis benn wuute bu ko jiitu woon ñu far ko yen ca wuute boobee, mu daldi am yaari wax. Benn wax ba dane dañ ko war a géttan géttanu xaste, maanaam yàq na derub góor googee, daldi koy caw 80 yar. Ñu wax nag ne dañ ko war a caw ndax xas ga mu xas yàq derub kookee, ñoom duñ ci waat loonte góor ga ci mu waat naa li ñu ko jiiñ dëgg laam du dëgg. Jooju wax daa mel ne moo gën a wóor, ndax ndegam góor ga mu waxal lii moom nun ca dëgg-dëgg dañoo umpale mbiram, xamunu ku baax la, xamunu ku bon la. Jigéen jee jekki-jekki wax loolu rek, saye boo ñu caw ko caw yi ku xas nit waxal ko lu mel noonu moo gën a wóor, te it du jar ñuy woo kooko di ko waatloo mbaa dara. Loolu mooy benn wax bi. Wax ba yes nag moom dane góor ga ci boppam lañuy woo waatloo ko mu waat miim lii ko jigéen ji waxal. Su fekkee ne waat na miim ñu bàyyi ko mu dem, deesu ko fayloo can mbaa dara. Bu ragalee waat nag ñu ne jigéen ji yow waatal li nga wax te mu fay la can. Su ko defee jigéen ja bu ñemee waat Moom góor ga ragal a waat daal di koy war a jox can. Bu góor ga ragalee waat rek, ñu ne jigéen jeew waatal dëgëral li nga wax. Su waatee dëgëral loola rek, jàpp ne góor gi war na koo jox can, ndax daa mel ne kon lim koy jiiñ day dëgg. Loolu moo di ba ñu xamee ca jigéen ja ak jéem a baax akuk sàmm boppam, xamuñu ci moom gennuk bon. Mu des nag bu fekkee jigéen ja lanu ko xamee daal mooy kàccoore, du moytu dara, baa boog danu ko umpale, xamunu ku baax la, xamunu ku bon la, yooyu yaar moom. Kon dañuy jàpp ne dafa tooñ góor googee rek, daal di koy caw 80 yar, raxase ko derub kookee mu waxal loolee, ba noppi itam nag géttan ko géttanu njaaloo. Géttanu njaaloo nag léeg-léeg ñu war koo caw 100 yar, léeg-léeg itam ñu war koo sànni ay doj ba ba muy faatu. Moom lay takk ci saraa bi di wax naa: fa in juhila xaaluha aw ulima kawnuha gayra mawsuufatin bisiyaana fal xukmu kama taqaddama fi lmashhuri biddiin min annaha tuhaddu lizina wal qazf, wa in ulima kawnuha mawsuufatan bisiyaana fa fi wujubi xaddi lqazfi alayha lirrajuli lmajhuli lxaal qawlaani muxarrajaan, ay qawlaani la nassa fihima, wa innama huma mabniyaani ala xilaafin axar, wa ala kawniha la tuhaddu yaxlifu li raddi da'waaha, fa in nakala xanil yamini xalafat wa axadat minhu sadaq. Moom bu doon sësale wax yi, lu ci nekk sësaloo lay gën a jàppandi, ndax dalaa waxoon ci gannaaw ba jigéen ji waxee ne diw day dama siif njaaloog man, dañ gis ne kookee ku baax la, ku rafet diine, waaye tomb booba moo doon ba mu ko waxul fa saasa. Fii mu toll nag mooy ba mu ko waxee fa saasa. Ba mu ko waxee fa saasa moom nee nañ moo xam dafa jàpp ca moom la nga miitu ko ni moom mii mooma siif, moo xam dafa ñëw rek wax ko fa saasay saasa, mën naa am sax bu dee gone sawukaay bay nàcc, lu ci mën doon ndegam teel na ko wax fi saasay saasa moom deesu ko géttan géttanu njaaloo, moo xam ëmb na moo xam ëmbut, ndax dañuy jàpp ne jigéen daal warta ñàkk kersa ba mën a dikk di jàmbat jàmbat gu mel noonu, ñëpp di ko war a ko yéem ak aw. Seet loola daal ne gàcceel na boppam, teg na boppam coow, dana tax kenn du ko géttan géttanu njaaloo, moo xam ëmb na moo xam ëmbut. Ndegam nag li mu wax waa ju baax ju ñu xamee rafetu diine la ko waxal, dañuy wute ci ndax warees na koo caw ngir li mu waxal waa ju baax jooje wala waris koo caw. Ibnul Xaasim ne warees na koo caw, te mel ne ne ku yebu jàpp jooju wax, ndax ndegam kooku noonu ak mbaax rek lañ xam ci moom, jigéen ji mën na koo tuumaal ci lu mel noonu te dara amu ca. Kon nañ ko caw caw yi xas gam xas waa ju baax joojee. Waa ju baax ja nag moom ba tey kenn du ko wax dara, desu ko waatloo ci boo toppee Ibnul Xaasim, rawante na di ko jéem a joxe loo can, xel xalaatu ko. Wax ba ca des dane ndegam jigéen ji moom xawi na sutura su boppam, ñu waxe ko nii fa saasay saasa, deesu ko géttan géttanuk xaste, mooy deesu ko caw ay yar ngir la mu waxal waa ju baax joojee. Waa ju baax ja kay lañ war a woo mu waat miim li nga xam ne moom la ko jigéen ji waxal. Su fekkee ne waat na, ñu bàyyi ko mu dem. Su fekkee dafa ragal a waat nag, ñu ne jigéen ji yow waatal li nga wax. Bu waatee itam waa ju baax joojee war koo jox can, ndax ndegam ragal naa waat te jigéen ji ñeme naa waat, moom war na koo jox kon can. Ak lu mën di am nag di tax ñu géttan waa ju baax ja.
Ngir ragal gaawaat, ndax bul fàtte ne lay saxal njaaloo moom dafa jafe. Njaaloo balaa sax kooku da koy waxal boppam wala ñeenti seere gis ko, gisin woowee nga xam ne néewaana mu am tasee noonu ñu ko waxe, wala boog muy jigéen ju amul jëkkër ba noppi jekki-jekki ëmb. Lu mel nii nag kon can ga rek lay fay, waaye kenn du ko géttan. Balaa yaari wax am foofu, ñeenaa daañu caw jigéen ja cawi xaste ndax la mu waxal waaju baax ja, ñeenaa deesu ko caw kat. Day fekk rek jigéen ja ñu xam ko ci bëgg sutura, daan wattandiku xawi suturaam, waaye buñ ko xamee muy koo xam ne faaliwul dara, ku ñàkk ñàkk solo la, amul lu muy faale, kon moom ñépp a maase ci daañu ko caw 80 yar ndax la mu waxal bu waaju baax joojee. Te waaju baax ja kenn du ko woo di ko waatloo mbaa dara, foofu moom ñépp ci maase. Dafa jàll di wax bu jigéen ji ne góor sàngam dama siif joteeg man, te kooka nekk koo xam ne xamunu mbiram, xamunu da di ku baax, xamunu da di ku bon, waaye nag bi yoon moom da ko wax fa saasay saasa. Li wutale fii ak fa nga weesu mooy bi yoon da ko wax fa saasay saasa, benn ma nga jàppandu ca moom di jàmbat, mbaa mu ñëw jàmbat noonu, bu dee gone mu wane sawukaay muy nàcc ak lu mën di am daal. Tomb bi moom mooy fa saasay saasa la ñëw daal di koy jàmbat. Mu nekkoon jigéen ji ci boppam la ñuy seet ba xam kuñ xame ak mbaax la mbaa kuñ xame ak bon la. Bu dee kuñ xame ak baax, dogu nañ ci ne deesu ko géttan géttanu xaste ngir la waxal kookee. Bu dee nag jigéen ju bon nga xam ne ak ñàkk a sàmm boppam rek lañ xam ca moom, dañ caa wuute ci ndax warees na ko caw ngir lim waxal kookee wala wareesu ko caa caw. Boo toppee wax ba wax ne warees na ko caa caw ndax setal derub kookee mu tooñ, mbaa bokkam waxal loolee Yàlla xam la ca biir, boo toppee wax jooju moom amut loo cay dolli. Te it daa mel ne topp wax jooju moo gën a wóor, ndax bul fàtte ne kam ni moo ko siif day ku nu umpale mbiram, xamunu ku baax la, xamunu ku bon la, te moom mii xam nañ ne jigéen ju bon la. Ña wax nag ne kenn du ko géttan ngir rek seet ni mu gaaw ñëwee ak ni mu toroxale boppam ak ni mu weere boppam, ñooñu am na way wuy ñëw ca kanam woo xam ne fii la ko waroon a sësale. Bayit woowu teel naa ko jàng foofu, su ma àggee fañ ko indi duma ko baamuwaat, jàppal ne fii la war a sës, ma sësale ko fi. Ñoom ñi wax ne deesu ko géttan ñoo wax ne dañu woo kam tuumaal ne ko waatal miim lim la tuumaal, su kooka waatee miim daldi dem. Waaye nag su ragalee waat, ñu ne jigéen ji yow waatal li nga wax, su waatee rek ñu ne góor googee war nga koo jox can. Moom lay wax naa waxalaa suqooti xaddil xasfi xanha fa alayhi lyaminu annahu ma wati'a wala yalzamuhu sadaqun.
Fa in nakala xan xan xalabat xalal mar'ati, daa bëgg wax fa in nakala xanha in xalabatil yaminu xalal mar'ati.
Fa taxlifu wa yalzamuhu sadaquha. Dafa jàll nag ci tom bi ci mujj, mooy jigéen ji kam wax ni moo ko siif jaaloog moom, day ko ñu xame ci bon aku kàccoor ci mbir yu demee noonu rek. Kon moom bu teelee ñëw wax ko fa saasay saasa, maanaam jigéen ji dafa ñëw Jàmbat fi saasay saasa ne diw dama siif. Moo xam nag dafa jàppandi ci moom poñe ko andi, moo xam dafa ñëw rek wax ko, waaye daal teel na koo jàmbat moom fa saasay saasa. Te bu dee gaaw googoo jàmbat ak noonu nga xam ne moom la weere boppam, tax na kenn du ko géttan ci genn wet. Duñ ko géttan ngir ne njaaloo na, ak doonte sax gannaaw ba dafa ëmb. Duñ ko géttan it ngir ne dafa xas ab jaambur, ndax ndegam kooka moom ñépp xam na ko ci bon ak def lu mel noonu. Wax rek ne dafa def loola nekkatul lu yàq deram, ndax moo yàqoon ab deram naka jekk. Moo tax jigéen ji moom deesu géttan ci genn wet. Duñ ko géttan géttanu xaste, duñ ko géttan géttanu njaaloo. Lañu wutee kay mooy ndax kookee mu tuumaal war na koo jox can wala waru koo jox can. Am na ñu ne kooka war na koo jox can, am na ñu ne déedéet, waru koo jox can, ndax ak lu mën di am rek tuumee kese la. Ñi wax ne war na koo jox can dañu ne faawu jigéen ji day waat njëkk li wax ci tuumaal kookee, da koy waat ba noppi kooka door koo war a jox can. Am na it ñu dogu ne moom kooka war na ko jox can te du ca waatante. Wax ji gën a wër nag mooy bu ko dee jox can tam moom waat ga du ca mën a ñàkk, faaw mu waat ba àggal ñu door koo jox can ga. Xam nga yaa ngi toll ci bi jigéen ji tuumaalee góor goo xam ne kàccoor la, xam nañ ko ci dox tànki caaxaan, yëfi njaaloo. Day ñaari tomb nag ba mu ko teelee wax mooy li nga weesu léegi. Bii nga toll nag mooy ba mu ko yeexee wax, maanaam daal waxu ko fa saasay saasa. Su fekkee ne day ëmbut, kenn du ko géttan géttanu njaaloo, waaye su ëmbee moom daañu ko géttan géttanu njaaloo. Géttanu xaste nag moom kenn du ko ko def mukk, ngir kam tuumaal day ko ñu xam ci kàccoor ak dox tànki caaxaan, te nag xës yàq deru boppam, gannaaw ba ku yàq ab deram it du tax ñu caw ko ne dangaa yàq ab deram, ndax moom fekkoon na mu yàq deru boppam. Bu ëmbee nag bañ ne dañ koy géttan, kon moom kenn du ko jox can. Góor googee mu teg tuuma ji nag moom la ñuy jàpp dugal ca kaso ba, di ko enquête, di gëstu mbiram ba xam dana leer ne li ñu koy tuumaal moo ko def wala defu ko. Su fekkee ne seet nañ seet mënuñoo xam ca mbir ma dara dara dara, kon nañ ko wax ne ko waatal miim lim la tuumaal. Su fekkee waat na ñu bàyyi ko, waaye nag su ragalee waat nag ñu ne jigéen ji yow waatal dëgëral tuuma ji nga ko teg. Su jigéen ji waatee rek góor gi daal koy war a jox can. Waaye bul fàtte ne jigéen ji moom bu xasee ëmb ca loolee dañ koy géttan géttanu njaaloo ba noppi te deesu ko jox can. Moom la sarabina wa thaniyatuhuma iddihaauha alayhi ba'da zaman, fa fi hadhihi alxaala yasqutu anha alxaddaan ma lam yadhar biha xamlun, fa in zahara xuddat lizina wala sadaqa laha fi hadhihi alxaala. Thumma inna alqaadiya yajtahidu fi iktishafi amri alfasiqi fa yasjunuhu wa yajxalu man yatajassasu an xaalihi fi sijni, fa in tabayyana shay'un umila bi muqtadaah, wa in lam yatabayyan shay'un xallafahu, maanaam mu giñloo ko. Fa in xalafa bi annahu maghtasabaha atlaqa sabila, wa in imtana'a min al-yamini xalafat hiya bi annahu ightasabaha wastawjabat minhu sadaqa amthaliha.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.